Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Mu ngi noonu, gannaaw ba ngeen teewloo boobee vidéo, mu nekk nag loo xam ne mën nañ di jamono yi moo nekk actualité si sunum réew di Sénégal. Gannaaw politique bi, mën nañ ne showbiz bi si la bokk, waaye tamit nag li jur coow mooy mariage boo xam ne dafa dox si diggante koo xam ne daal mën nañ ne mag na ki muy sëyal ay at yu bare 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 lool sax. Lu ni mel nag nga koo gis lool si réewum Sénégal, bu fekkee ne sax mas na fi am, waaye nag nekkul lu ñuy faral di nemmeeku, di ko faral di gis. Lu ni mel ba mu amee nag, mën nañ ne Sénégal yu bëree bëri dañoo koo jël def ko seen mbiri bopp, di si wax suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Ana lan moo tax xale bi takk meer bi? Xaalis la ko toppee, intérêt la, wala meer bi tamit ana lan la gis si booy bi ba daal di sëy ak moom? Lan la gis si booy bi ba tax mu takk ko? Moom meer bi si ay kàddoo mu xamle ko ne daal booy bi maanaam xale la boo xam ne xelum mag la yore ak genre yu ni mel, moo tax daal mu gis ko ba topp ko. Am na lu nekk si mag, lu nekk si moom, moo tax mu sëy ak moom, moom boobee meer. Mu nekk nag mbir moo xam ne coow li bari na lool. Sëy ba nag mën nañ ne deful 2 semaines yu mat, ndax information yi nga xam ne dégg ngeen ko, li jot génn gunte fës mooy que ne moom xale bu góor bi tudd Ousseynou daat nay ñibbi kër yaayam, ndax dafa mel ni nag comme li mu wax, dafa bëggatul dara ci sëy bi, ndax kat moom dafa mel ni amul amour ci mère bi nga xam ne nag mu ngi sëy ak moom. Mu nekk ay audio yoo xam ne daat nay jot a génn ba tasaaroo. Mu nekk nag mbir yoo xam ne jamono bi ñuy wax ak yéen daal di nay doy waar loolu nag, ndax coow li bari na. Jotaay boo dem instant bi ñuy wax ak yéen, mën nañ ne loolu la ñuy waxtaane muy grand place yi. Femme bi ana lan la gis ci xale bi, xale bi ana lan la gis ci mère bi ba koy takk, te xale yu ndaw daal di fiy nekk. Moom nag daal nay fësal ay audio yoo xam ne bi mu fuité dafa mel ni dafay wax que ne moom daal bëggul mère bi, maanaam daal amour amul seen diggante. Ba mère bi yëgee loolu nag, coow la daal nay juddu sa biir kër ga, ba tax moom Ousseynou jamono bi ñuy wax ak yéen ci boobee live mu doon wax yooyu audio, kii di Kaliphone moom daf ne dafa nekk biir kër yaayam, maanaam daal nekkatul sa sëy ba. Mu nekk nag loo xam ne daal dinay doy waar lool. Lu si mën di xew rek, ñu ngi ñaan jàmm daal di sax si sunum réew di Sénégal. Di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Woy leen di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.